Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, vidéo bi am na solo trop. Déglu leen bu baax a baax a baax a baax, da ngeen bàyyi xel si lii. Maa ngi leen di nuyu, di la sant.
Laaye ji Yàlla nga koy tëj wala saar yu bokk. Ala déclaration la, ala istiftaax la ko arab di wax, mooy da ngay waaj a yëgle dara lu rëy, lu am solo, lu rëy la Yàlla sa borom di yëgle. Mu ne ala, dama ne, inna lillahi ma fi samawati wal ard. Loolu lay yëgle, maanaam Yàlla donga moom li ci asamaan yépp, Yàlla donga moom li ci suuf yépp, kenn moomu fi dara. Démb damaa toog ba yàgg, jenn laaye nekk sama xel bi, muy alaa lahul xalqu wal amru, laa ilaha illallah. Jooju laaye, maanaam alaa lahul xalqu wal amru moom mooy maanaam kenn amu fi dara, ndax addina bépp ñaar la séddale ko, mooy alxalqu wal amru, te ñaar yépp maa ko moom. Alaa lahul xalqu wal amru, lu ci topp, tabaarakallah rabbul alamin, daane ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Alaa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Mu tekki ne qad yaalamu ma antum alayhi. Ah, li ngeen nekke xam naa ko. Qad yaalamu ma antum, li laay ji moom tamit garaaw ci la bokk. Bari na ay laay yu garaawee ne moom nii, waaye moom mii itam dafa doy waar. Suñu xoolal ma antum alayhi rek, lépp lu ngeen nekke xam naa ko. Lii doy na sëkk ci yar ab jullit, wallahi alladi la ilaha gayruhu. Laay ji doy na sëkk, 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 sëkk ci yar la. Lépp loo xam ne nekke nga ko, Yàlla nee na xam naa loolu. Qad yaalamu ma antum alayhi. Ah, li ngay xalaat jamono jii may wax suma tafsir bii, jamono bi ma koy tafsir, li ngay xalaat Yàlla xam na ko. Wa laqad xalaqna al insana wa naalamu maa tuwaswisu bihi. Xool suñu ko xam ay waswaas, maanaam jax-jaxel yi xel mi jaxale, ku xam loolu kooku sëñ bi, est-ce que ma di wari su ko moytu? Ah kay. Wa yuxadirukum allahu nafsa, qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard. Maanaam daal xam gi nu suñu borom Yàlla xam moom doy na waar, doy waar goo xam ne sëñ bi ca dëgg-dëgg maanaam day mëni su koo jéggi daal. Maanaam man xawma leen de man, waaye man sama jëm bopp, maanaam xam gi ma xam sama bopp man, nga xam damaa xam ne man mii may Xaadim Njaay, ba pare am yu ma xam ci saa bopp yoo xam ne yéen xamu leen ko te du ngeen ko mas a xam insha allahu taala, bu ci Yàlla def sutura. Maanaam loola mooy problème bi. Man da ngay kersawoo sax, da ngay rus sax. Maanaam Yàlla ni mu la mën a bàyyee nii rek ngay dund nii, di dem ak a ñëw nii rek, sëñ bi, mën naa am sax am ñu yaakaar ci yow loo xam ne fii ak xeetu mbaax ak yooyu noonu, loolu gën a yéete si moo gën a doy waar moom. Maanaam ñi nga xam ne yaakaar ne yow sëñ bi ku kii nga, ku baax a baax nga sëñ bi, loolu sëñ bi, nañ jàpp ne Yàlla mooy ku baax ki rek mu jeex. Man de loolu moo gënal, moo gënal. Man jàpp ne kenn baax rek mu Yàlla, ñi des yëpp da leen a mosal ay mbaax nii rek. Mbaaxum juddulu, mbaax xam ne ko juddulu moom suñu borom rek ko am. Maanaam alkaramu zaati, nga xam ne jëmm ji moo ànd ak mu baax, nga xam ne man nekkul ne daa am lenn lu mu def lu ko yokk. Yàlla naka jekk daa baax. Waaw, naka jekk suñu borom daa baax moom, mbaaxu cosaan la yor daal. Boo ko tegee ne yaa nekk barki démb nga xam ne am nga fi 20 at daanaka di soo góorgóorlu fii, dégg nga, te loolu ngay de góorgóorlu sax kenn xamul ba xam dañ ci mujj, foo ci mujj xamuñu dara nga ci xamul. Moo tax nañ njortu, nañu njortu rek. Waaw, salaatu la boo ma saa wax ne man inni la uzakki ala Allahi ahadan lay wax. Ah, noonu lañ njort ci moom de, njort nañ ci moom ak mbaax de. Waaw, la ñuy njort ci noonu ak yéen ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla dëggal. Waaw, li nit di njort ci yow te muy lu baax, Yàlla na ko Yàlla sa borom dëggal. Waaye nit Yàlla rek ko xam. Nit su xamee boppam, wallahi buñ ko bëggee kaw kawal day tiit. Saxaaba yi dañ daan moytu loolu. Kenn ci ñoom a ngi nii di dox ba yàgg gis mbooloo nekk ci ginnaawam, muy Abdullah ibn Mas'ud. Mu xool ne leen: "Fi ngeen jëm?" Ñu ne ko: "Ànd ak yow moo nu neex nii." Xam nga nit ñi dañ def lu mel noonu, nga jóg di dem rek, ñu daal di ànd, daal di ànd ak gàngoor ànd ak yow. Dem leen sëñ bi, kenn ko ne dem yi dox yi téem ngeen damay topp nii. Mu ne leen: "Da ngeen may fitnaal, man mii ngeen di fitnaal, ndax damay defe ne man dara laa, ngeen topp ma nii rek." Yonent Yàlla Muhammad, gisu leen saxaaba yi bu ñu daan dox ak moom, fu mu daan nekk ci seen ginnaaw. Muhammad mos a nekk ci kanam, saxaaba yi nekk ci ginnaaw, mos koo def. Ñëpp dañ koy féete fan ci kanam, mu nekk seen ginnaaw. Ba noppi Anas nee na Muhammad mooy ki gënoon a rëy ci nun, waaye buñ ko séenee mu ñëw, kenn ñemewut a jug, kenn du jug, ndax da koy bañ. Dañ koy bàyyi ba mu agsi, maanaam mu nuyoo, daal di toog. Waaye nee na niñ ko bëggee tax na kenn kon da koy jege, di ko jege ba yàgg ma kenn du amati foo toog. Léeg-léeg sax nga toog am ko naa la jugal mu nga ah déedéet. Alxuraan ne wa ida qiila Ida qiila lakum tafassahu fil majalis fafsahu fafsahu yafsahillahu lakum. Nga xam ne faaw Yàlla ñëw wax ak ñoom, ñu soog a kii. Ah, ndax dañ koo bëgg ndeysaan. Buñ toogee kenn ku da koy bëgg a jege, waaye moom ci boppam nag woyefal na boppam woyef goo xam ne sëñ bi jéggi na day. Muhammad day toog ci jotaay sallallahu alayhi wasallam, kaw ko jóge ci àll ba ñëw ne ayna Muhammad, ayna Muhammad, ndaxte toogut ci kaw dara, daa toog nii rek. Bu ko Yàlla xiiree mu génn yor mbaamam ma dem. Ah, ba mu jógee, dégg nga ma, ca kaw jëm juróom-ñaari asamaan yëpp, dem ba Sidratul Muntaha, sëñ bi xëy, sëñ bi mel ne koo xam ne demul fenn. Ah, kooku la Yàlla yar sëñ bi. Waaw, qad ya'lamu ma antum alayhi. Borom bi nee na wa yawma yurja'una ilayhi, wa yawma yurja'una ilayhi. Allahu akbar. Maanaam bis boo xamee ne dañ leen di, subhanallah, maanaa buñ leen di delloowaat ci Yàlla. Xam nga ko yarji'una de, dana yurja'una. Maanaam bis biñ la takkee takk, dégg nga, teg la ci kaw ak jaat. Ay, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Wa yawma yurja'una ilayhi, maanaam bis boo xamee ne maanaam ñi ngi leen di delloo ngi. Jéggal bu baax. Fa yunabbi'uhum bima amilu. Su boobaa nag dana xibaar leen li ngeen doon def lépp ci àddina. Maanaam moom mi nga xam ne dañ leen, moo tax kenn ku ci nekk lii ngay lijjanti. Maanaam keroog ñu ma takke man mbaa ñu takk la yow, teg la ci kaw ak jaan, mbooloo nekk sa ginnaaw, fekk am na xabru buñ gas ba àggal, nga xam ne yow lañ fa bëgg dugal, nga ñëw ñu dugal la fa, suul dem, suul dem ñibbi, kenn ku ne nekk sa programme. Su boobaa borom bi nee na fa yunabbi'uhum bima amilu, maanaam li ngeen doon jëf fii ci àddina lépp laa leen di xibaar. Waxut fa yuxbiruhum de, baatu nabba la jëfandikoo, mooy maanaam xibaar bu rëy la ñuy jëfandikoo ci naba. Mu tëjee la laay ji, wallahu bi kulli shay'in alim, la ilaha illa Allah. Maanaam Yàlla umpalewu dara, te ñàkk umpaleem googu dara moo tax li nga defoon lépp bul jàpp ne dana ci bàyyi dara. Yàlla nañu Yàlla sama borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sama borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sama borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sama borom yokk sutura. Bu ñuy dajeeg Yàlla, Yàlla na fekk Yàlla gërëm nu. Bu ñuy dajeeg sunu borom Yàlla, Yàlla na fekk mu gërëm nu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.